سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم. وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم. وكون
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa tey ñu nekk fii ci biir daa siège Jaale Jaalibatul Maraaxib Touba Sexaw ga, nekk ci diggante tali bu bees ak Sexaw ga. Siège bi mi ngi nekkee ci rue jàkkay Sëñ Njaga Jenn. Tey jii nag ñuy amal suñu quatrième édition bi nga xam ne moom la ñuy def at mu jot ngir tari saytu gone yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di jàng alxuraan ak xasida ak xam-xam. Ñuy saytu seen njàng moomu, maanaam digtal ko waajur yi, def tànt. Tey nag ñu am benn membre boo xam ne ci daara ji la bokk, moom ci liggéey bi la nekk, ñu koy wax Soxna May, dëkk ci koñ bi, macha Allah, bokk ci soxna yi taxaw ci liggéey bi. Ñu amoon ay laaj yuñ ko bëggoon a laaj yoo xam ne mi ngi jëm ci bis bi. Soxna May, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Baa yi nga am tawfeex tey siir bu baax.
Alhamdulilah, ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Waaw, tey de dañoo ñëwoon comme ni nga gisee liggéey Jaare Jaalibatul, ku ne xam ne membre nga ci biir daara ji. Ñu bëggoon la laaj ay question rek, maanaam yu jëm ci biir nga xam ne liggéey bi ak tey bis bi nga xam ne gëj ñu ko taxawal, 2 at a ngi nii kenn taxawalu ko. Nga xam ne at mii lañ ko jot a taxawalaat muy 2021, ku ne xam ne xew-xewu jamono yi xewoon jamono yi, ñu fas yéene ko taxawalaat ren jii nag ba waxtu wi ñu nekk nii. Ñu amoon yenn laaj yu ci laaj rek, maa xam noo gisee bis bi tey ak loo yëg sa xol par rapport ak yeneen bis yi nga xam ne jàll na. Mu nekk loo xam ne nit ñi namoon nañ ko lool, waa koñ bi namoon nañ ko ndax gëj na fi. Bisimilah, soxna May.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bis moom am ci contentement rek, waaw, doole sant Sëñ Tuubaa, parce que xale yi moom ñun ñi nekk seeni mag, ñun chaque jour ñoom la ñuy roy, ay royuwaay lañ leen def, parce que gis nañ seen yar ak surtout ci daara ji lay commencé, changement bi mu def ci ñoom, yar bi mu def ci ñoom, teggi ni am ak alxuraan bi rafet nañ ko trop, macha Allah. Bis bi nag namoon nañ ko trop, parce que ñun moom lii rek la ñu am ci koñ bi. Waaw, lii rek am, moom la ñuy sagoo, xale yi ñoom la ñuy sagoo, ñoom la ñuy tiitaroo daal. Ñun daal nañ leen ñaanal Sëñ Tuubaa daal teg leen loxo, jàppale leen bu baax a baax. Waaw, moom la nañu ñaanal seytaane bañ a dox seen diggante, te su ñun nekk seen i mag, nekk seen i waaju, gën leen a jàppale bu baax ci alxuraan bi, parce que dara gënu koo nekk sax ci ndaw, parce que ndaw moom bu jógee aw ci yoon bu baax moom mag ñi ñoo ko ci war a jàppale. Ñu leen di ñaanal daal, di leen bàyyi Sëñ Tuubaa te leen teg ci ay loxoom ngir mu gën leen a jàppale ba fu ñu bëgg a egg egg dem am ci lu kawe seen njort.
May fàttali rek ne site bi nga xam ne moom mooy interroger, moom mooy jël li nga xam ne moom mooy wàccaay bis bi, moom la ñuy wax Sekhawgui TV. Nga xam ne képp koo xam ne boo ab demee ci chaîne YouTube bi, boo ko abonné chaîne YouTube Sekhawgui TV, di nga mën a am lépp loo xam ne moom lañ jàllale ci bis bi, moom lañ doon jàllale ci bis bi depuis ci suba ba ci ngoon. Nga xam ne bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi tàmbalee tarib alxuraan bi, buñ gontoo daal di gontee tarib xasida bi. Kon képp koo xam ne dem nga ci Sekhawgui TV, di nga gis maanaam éléments yi nga xam ne jot naa jàll ci bis bi.
Maam Mor jàngal ko alxuraan, jàngal ko xasida ba mu defaru, bu daawul julli muy julli, bu daan saaga mu bàyyi saaga, suñ borom dogal bu amutoon teggin mu ami teggin, ci gàttal daal ñu defar ko bam normal. Kon la ca des, sëñ Maam Mor wàcc na, liggéey na si jëmm jooju, liggéey ci sëñ Tuubaa ba jëmm ji jag. Kon foofu waajur ñoo koy dimbali ba ëllëg kooku bu tollee ci dem kër, ñu may ko koo xam ni ñoom ñaar danañ méngoo, danañ bokk jëmuwaay. Waaye suñ ko mayee koo xam ni ñoom ñaar bokkuñ jëmuwaay, bokkuñ bëgg-bëgg, lépp lu sëñ Maam Mor tabaxoon danañ ko yàq. Te su boobaa waajur na xam ni boo la yomal xiyaamee akbar dana ci am ak suñu borom, dana leeral suñu borom lan moo taxoon kii ñu defar ko ba mu jag ci lislaam, moom mu ñëw yàq ko. Borom kër googu it dana ci am responsabilité. Kon loolu waajur nañ si góorgóorlu ba képp koo xam ni suñu borom dogal na nga defaroo ci daara ji ba mel ni suñu borom subhaanahu wa taala bëgg jigéen lislaam mel ko, ndax jigéen bu jagee lépp jag, waaye bu yàqoo lépp jag. Kon nañuy xool jigéen ñi, borom kër yi leen di may, buñ yàkkamti bëgg jigéen ñi sëy yi ban may leen koo xam ni ñoom ñaar bokk na ak jëmuwaay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, assalaamu ala
Ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa Yàllaa koy dimbalee nit mu def ko, waaye yombul.
Sëriñ Musaa Ka naan Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Kenn amatul asdu li wajhillaahi kaa ngi ci fuuri faf dit jaanillaahi. Ka nga xam ne moo gënoon a doon daraja sa jamono jooja mooy doon buur wala ngay mbokkam wala ngay àtte katam wara ab dagam. Tubaab yi yilif réew mi am fi doole lool, nit ñi ragal leen lool ba agsi ku gis tubaab day mel ne malaaka nga gis. Lool la Sëriñ Tuuba di duñu naan wa minhumu man irra an nasraani yaxsibuhu min malaayika rahmaani. Feeñuk sëriñ bi, Sëriñ Tuuba mi gane àdduna ca Mbàkke Bawal. Loolu mi ngi doon atum 1270 ci gàddaay, mooy 1270 ci la feeñ moom sëriñ bi. Bayit yi ñoo koy firndeel: xadd wuridal xaddiimu man xadd saraa sariatal muxtaari ama saraa. Ban bis la gane àdduna moom sëriñ bi? Mi ngi gane àdduna bisub altine, tolloo 15 ci weeru baraxlu. Kan mooy waajuram wu góor? Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali waajuram mi ngi tudd Maam Habibullah, tama gën a siiwe ci Maam Balla. Maam Habibullah waajuram mi ngi tudd Muhammadul Kabir, tama gën a siiwe ci Maam Mahram. Moo sañ ci Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay. Ku ñuy wax Xamar Ngoone Sabir moo ko digaloon. Kan mooy waajuram wu jigéen? Soxna Mariyaama Buso, ñu koy wax Soxna Jaara Tullaa. Soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ci Tukulóor yi nekkan Gureer ca Fuuta Toora. Nee nañ ab sërif la. Askanam mi ngi dellu ci Seydina Hasan, doomi Seydina Aliyu karamallaahu wajhahu. Hasan ak Iseenu sat yonent bi lañ. Wàllum jàngam kenn waxut ci ñaata at la Sëriñ Tuuba tàmbalee jàng Alxuraan, waaye xam naa ne waxtu wu teel la, ndax ba muy jar wirdu xaadir 12 at la war a am, te boobu fekk na mu mokkal Alxuraan. Nijaayam bu ñuy wax Sëriñ bu soobe moo ko dalal, waaye tuuti la ko jàngal, di jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Numbe mi nga xam ne mooy nijaay Soxna Jaara Buso. Tafsir moomu jamonoy noor Mbàkke Bawal la daan ne, jamonoy nawet mu nekk Jolof. Moo jàngal sëriñ bi balaa taji dan loola Sëriñ Muhammad Diop Dagana wax. Sëriñ Basiiru nee na moo ko jàngal ba mokkal Alxuraan moo Tafsir Mbàkke Numbe. Boobu la faatu, sëriñ bi dellu ci waajuram, boobu ma nga saalu. Mu àggalee Alxuraan ci waajuram ba noppi la tàmbalee jàng xam-xam, am xel moo xam ne yéem nañu bari. Wax na itam daana def ay bayit di ko jox Haadi ma Jaxate Kala, mu koy toppal ba mujj Haadi da koy wax day indi may mokkal, waaye mënatuma topp, ma xam ne raw na ko. Sëriñ Muhammad Diop nee na sëriñ bi musta laxas. Laxas mooy bàyyi ko ab dëkk dem beneen dëkk ngir xam-xam, ndax foofu mu nekkoon fa la ñépp daan laxas di fa ñëw. Kër Mamour Anta Sali demoon na ci biir jàng moom ñu bari si dongay Sëriñ Mamour Anta Sali yi ci moom lañ daan jàngee ngir reeru jàngale te Sëriñ Mamour daa baroon lool. Nee nañ Sëriñ Mamour daan na def ab daan na ko jàngal bind boo xam ne ku ko war a jàng ñëwagul, ngir bu xaysee sëriñ bi jàngal ko ko, te moom tollu fa woon ci saaxir. Sëriñ Mouhamadou Majmun Ñang nee na Sëriñ Mouhamadou Majmun wax na ko ci Irwaa un Nadir, ci diir boobu ci la taalif Mawaahibul Xudoos mi nga xam ne bu Umul Baraahil la ci way. Wax na it Sëriñ Mamour Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam, Sëriñ Seex Coro ak Sëriñ Afiya. Ba tey ci la taalif al Jawharun Nafis bu Imaamu Laxdari ak Mulayyinu Sudur. Waaye Masaalikul Jinaan ñu ngi ko woyee Mbàkke Bawal. Nee na sëriñ bi daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadaali, daan fa jàngee bayaan ak manteex. Ay téere lañ yuy jàngale way ci arab. Sëriñ Basiir wax na ci Minanul Baaxil Xadim, nee na Sëriñ Tuuba mas naa nettali ne Sàmba Lawbe mi nga xam ne moo mujj ci buuru Kajoor yi mas naa ñëw ci Sëriñ Mamour Anta Sali, toog ak moom ci kaw, daa di wóolu sëriñ bi. Sëriñ Mamour yable mu woo ko mu ñëw, mu ne ko Sàmba Lawbe mii daa bëgg nga ànd ak moom dem këram, mu jàppee la ab sëriñ, nga mel ci moom ni ma mel ci ñu jaayam la joor. Mu ne ko baax na. Ba mu génn kon bi Sàmba Lawbe génnee, fekk sëriñ bi toog ci der bi di jàpp, sëriñ bi wàcc der bi jox ko ngir mu daarante, waaye nangu saa toog di ko tàmbalee wax waxi dem. Mu ne ko xalaatuma dem fenn Fi bàyyi ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine. Loolu la wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe ne ko lii aw naaru góor la, maa la ko jox. Sëriñ bi jël ko ngir maslaa. Bi mu demee fekk am na ñett ñu ko topp, ku ci ne amal na la borom 100. Nee na mu téye leen jaaru naaru góor wa, ci la am 300, mu séddal leen ko, ñu sant lool. Nettali bi da nga ciy xamee itam tegginam yu bari, ndax déggal gi sëriñ bi déggal sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax noonu bu tontoo ci kanamam du dara lu may bañ koo déggal lu ko naqari ak bañ a wuutee ndigalam. Nettali bi danga ciy xamee itam tegginam yu bari.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmani rahim. Wa tuhfatul mutadarrin fi tawassul bi asma'il mufaddarin. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawali wali. Wa sawa inni yawma su tawassul lahu bi asma'i sawi tafadduli. Fa qultu ya hayyu ya mujibu, salli ala allazi bihi tujibu, waqbal bihi nasmi haza ya karim, wa hab liman bihi yunaj ma yarum. Rabbi bi Nuhin wa bi Ibrahima, lafir sunubu wakfini rajima, wa kun bi Musa wa bi jaahi Isa, waqiyani dunya wa ukhra busa, wa bi Muhammad rasulillahi, alayhi khayru salawatillahi, summa alayhi liyahab imana, qad sahaba al-islam wal ihsana, bi hurmati siddiq wal faruqi, julliya bil ikhlasi wat tawfiq, julliya bil ikhlasi wat tawfiq, bi haqqi Usman akhi nurayni, wa bi Ali walidi sibtayni, hab liya fi dunyaya ma ukhraya, an-nur wal hulu wal masaya, bi haqqi Talhata wa bi Zubayri, wa haqqi Sa'di najjini min dayri.
Julliya bil ghufrani was saada wal ilmi wal amali wal ibada.
Julliya bil ghufrani was saada wal hilmi wal hamali wal ibada, bil Hasan al Basri hab liya wara wal insilaha min hawaya wa bida, wa bi Abi Hubaydata ma yufi, wa bi Abi Hurayrata wa bi Bilal, wa bi Suhaybi rabbi jilli bi nawal, wa taha taqbal wasmi min da'i sirran wa jahlan bi Abi Darda'i, bi hurmati Miqdad summa Khalidi, wa bi Zubayri awlini mahasidi, wa bi amiril mu'minina Umara, hinniya makran wa saqan wa harara, bi haqqi haidi mujahidina Ali allazi ahana dina, bi haqqi Sa'di wa bi haqqi Hurwa, bi haqqi Sa'di wa bi haqqi Hurwa, sidi tamasuka bi sa Hurwa, bi sa Hurwa, bi hurmati Hasim summa Tahiri summa Harija, sidi khawfa mujtama manahija, wa bi Abi Bakrin wa Abdullahi, sidi lana fadla ma lahu tanani.
Waj'al tawassuli liman yad'u bihi sa'adata ad-darayni waghfir li bihi.
Waj'al tawassuli liman yad'u bihi sa'adata ad-darayni waghfir li bihi, wa li yajud wa lilladhi da'ani li nasmihi bi amni wa ridwani, wa bi sa'adati wa bi himaya an jumlati aswa'i wal hinaya, wa bin najati min su'ali wa hasab, wa sakarati mawti rabbi wal hisab, wa bi bisarati wa bi sururi indal mamatina wa fi nusuri, wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma'a sihabi nujubi, waghfir li walidayya waghfir li jami' ahli wa jumlati sihabi ya sami', waghfir li kulli zi taqalluhu biya, wa haqna sa'adati ya rabbi ya, waltuf bina wa hawwina wa kullana, wa hab lana husna khitami rabbana, wa salliyan wa salliman wa salliyan ala nabi wa sallim, waqdi bihi hajat kulli muslimin. Subhana rabbi rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahumma
اللهم يا شكور يا رب صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه واشكر جميع أعمالي ورافع إليك خالصة مقلة نامي شكور وافي شكري لرب الكريم. كان ستارا وأرتجي
Yahdurun. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax. Dañoo am benn way wuñ tiim bëgg koo jàllale, insha Allahu taala.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ayyuha almuhadiruuna wal muhadirat wa saadaatu sayyidaat, uhayyikum ahsana tahiyatal islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaar bu baax, di leen delloo njukkal. Ñu indi woon fi ab taarix rek boo xam ne dañ koy jagleel suñu jëwriñ yu baax yi nga xam ne dañ fee def liggéey bu rëy ci biir koñ bi, ubbi fi daara, sos fi daaray alxuraan, daaray xasida, di jàngal ndaw ñi, di reer ndaw ñi. Ñu am yéene bu baax sant leen ak ay kàddu yu am solo. Am yéene rek, waaye nag xëy na lott na lool ci bind wala wax, waaye am yéene rek. Xanaa ñu def fi ay bayit yoo xamante ne nii xëy na kon suñ gàtt xam-xam nit bu jubloo ñu xam ne Yàlla la, ñu xam ne suñ gàtt xam-xam la. Bismillah. Bismillahi may wayati, jël xalam ma jóg wayati, jaari baa fi jar wayati, jàmbaar yépp lay wayati. Bismillahi may wayati, jël xalam ma jóg wayati, jaari baa fi jar wayati, jàmbaar yépp lay wayati. Yaral ñu mag, yaral ñu ndaw ci biir daara yi Jaalibatu, jàngale mag, jàngale ndaw ci biir daara yi Jaalibatu. Doxin wu leer, waxin wu leer ci biir daara yi Jaalibatu, gëm-gëm mu leer, jàng mu leer ci biir daara yi Jaalibatu. Waxin wu yiw, solin wu yiw ci biir daara yi Jaalibatu, alxuraan ak xasiida lépp ci biir Jaalibatu. Jawriñu naa Muhammadu Jóob, kooku lay woyati, jàmbaaru naa ta am pas-pas, kooko jar woyati. Pas-pas bu leer ta sellu lool moo waral rawati, cantak njukkeel amal nañu ko fii ci biir Jaalibatu. Ma bàkk saa mbër ma, kooku mooy kanati, Saalihu naa Sëriñ Saalihu, kooku lay kañati. Yaa baax tuum te rëy turandoom, way ko daa jotati, ñu kañ ko fii bayit yu leer, jëf ja daa murital. Jawriñu naa Sëriñ Mamoor Mbàkke fi jar wayati, daa donnu maamam ja sa xam-xam ba kii daa donnu maamam sa xam-xam baaki way jëli ko, yaa donnu sa maam ja Sayxuna sunu sëriñ, si xam-xam ak rafet jikko lépp gis nañu ko. Tamsiiru naa Babacar Jóob ñoo doxal liggéey bi lee, wat naa ne si biir daara ji kenn du rawet. Ñoo selli xasaayid boole fu durus, am taxawaay bu rëy si biir liggéey bi lee. Sëñ Jiili Abdul Xaadar wax ji daa gërëmu, daa sell pas-pas te jëf ji daa leer jëri ko. Sëñ Jiili Abdul Xaadar wat naa ne kenn raw ko, doonin murit te am yéene ñépp seede nañu ko. Aliou Fall Muudu Bay Dambay Abdul Ahad Muudu Maamun Muraaxibat ko Zeynoog Asan ñéppan ci biir liggéey bi lee. Jàmbaale lool ci biir liggéey bi le, am ngor te sàmm nag liggéey bi le. Ñi ñaan Yàlla sàmm leen te aar ban am ngërëmal sëriñ bi le. Ñi ñaan Yàlla sàmm leen te aar ban am ngërëmal sëriñ bi le. Wa salliyan wa salliman ala nabi waqdi bi xaajati kulli muslimin. Wa salliyan wa salliman ala nabi waqdi bi xaajati kulli muslimin. Alhamdulilah.